Man xam nga kooku mooy dégager na thèse viol bi. Te viol bi la ko jiiñoon. Loolu koy wax ji féete na bopp, parce que su ñu woon man bu demoon porter plainte Ousmane Sonko, te loolu du ko woon sañ.
Mais loolu moo nekk say appréciation.
Non, du sama appréciation. Non, dama non, ay fee laa la jox.
Benn yoon.
Non, Ndiab, ay fee laa la jox. Ndiab, ay fee laa la wax.
Waxul benn yoon ko violé ko. Yow loolu Noonu nga apprécier ay kàddoom.
Non, non, si. Non.
Voilà.
Non, dama lay wax ni mu ko waxee. Kon baal ma wax la ni mu ko waxee. Parce que Ndiab, yow franchement, il faut aussi ma wax la ni mu ko waxee, parce que yow li ngay wax nii, sénégalais yi ruube yépp loolu la ñuy wax. Te Adji Sarr li mu wax lu leer la. Adji Sarr dafa dugal boppam. Dinaa ñëw sax ci détails yi la tax mu dugal boppam, mais dama la xam Adji Sarr lu mu wax dani man sax viol bi tege naa ko nee man xam nga lu tax mu wax loolu, parce que dani man wax.
Grand dame.
Waaw, may ma rek ma wax la ni mu ko waxee.
Seetaan naa.
Non, mais dama lay wax ni mu ko waxee. Dama lay wax, non, dama lay wax ni mu ko waxee. Da nga may déglu rek. Dama non, li may wax lu leer naa ñu la. Adji Sarr moo waxal boppam ni man waxatuma waxu viol. Yow xanaa seetaanoo ko li mu wax. Dani man sax waxuma viol bi mooy, mais seen ñun olof la ñuy làkk. Boo nee man waxuma viol bi, mooy viol bi tege na ko ne léegi na wax ci li muy wax. Léegi daan ne moom du wax ci viol bi, daan ne léegi li muy wax mooy na Ousmane Sonko waat ndax amul lu mu séq ak man. Mais loolu Adji Sarr leeral na mbir mi, mooy que ne moom daa tuumaal maintenant. Xam nga moom daa demoon porter plainte Ousmane Sonko ne da koo violé. Mais comme xam na ne mënta teg ci loxo nit ñi lenn luy wane ne dañ koo violé, te dinaa ñëw ci ay exemple yu leer yu wane ne moom mënta teg dara ci loxo nit ñi. Waaye moom ci boppam dama ne la moo ne léegi man na waat ndax moom yegg na ci man wala yeggul ci man. Waa léegi Adji Sarr moom kum yàpp, Adji Sarr moom mi ngi jiiñ Ousmane Sonko daf koo violé. Lu tax moom neewul d'abord maa ngi waat ni Ousmane Sonko daf maa violé, ba noppi maa ngi wax Ousmane Sonko mu waat ndax violé wu ma? Donc loolu moo doon waat bi. Waaye yow jiiñ nit ki viol, ñëw teg naan ko waatal ndax amul lu mu seq ma ak yow ko kay. Mais loolu c'est un aveu que bu fekkoonte ni moom daa am waat bu mu wóolu boppam, danaan kay léegi Ousmane Sonko na waat ndax violé wu ma. Mais waxul lool de. Dégluwaatal li mu wax, dani na Ousmane Sonko waat man viol bi la départ, viol bi moom man tam waxatuma waxu viol bi, waaye moom na waat ndax sequñu dara. Donc Adji Sarr foofu leeral na lu bari ci génnam bi. Beneen mooy Adji Sarr moo ko dégloo damaa kontaan. Xamul tax, parce que man yow ni nga ko waxee, yow laa njëkk a defal émission ci coowul Ousmane Sonko Adji Sarr. May leader d'opinion bi njëkk a wax ni complot la. Man Dame Mbodj assumé ko nag. Am na nag ay information yu ma am yoo xam du ma ci duggagul. Bu ñu demee ba dossier bi leer, parce que tamit man ku ma xam-xam ne du ma nitu caaxaan. Damaa teel a xam ni complot la et puis am ci lu ma leer ni complot la. Mais loolu jarul ma ciy dugg, mais damay dugg rek ci fee yi wane ni complot la. Gis nga Adji Sarr moom ci boppam yi may déglu moo ni dañ koo njëkk a violé le 21 décembre. Biñ ko violé, ñu violé waat ko, violé waat ko, violé waat ko. Xam nga loolu la wax muy ñeenti yoon. Moom la wax ci enquête bi mu def ci gendarmerie. Waaw, léegi mu ne bañ koo violé, moom daa demoon seen dëkk def fa benn fan ñëwaat. Du loolu la wax. Ba mu fa defee benn fan mu ñëwaat. Donc bala ñoo ñëw ci loolu, léegi li mu wax ci enquête gendarmerie bi mu wuute ak li mu wax ci déclaration bi mu def keroog bi mu génnee ci presse bi. Mu ne kon moom décembre lañ ko violé woon, te ba mu ba loolu la wax ci enquête gendarmerie ba mu ne moom benn fan la fa def. Bii yoon nag bi mu defee déclaration dañ ne bi mu ko njëkkee violé, bi mu demee village wax ak ay xaritam sax, ñu ne ko lii waroo ko woon a muñaale lu yàgg nii. Léegi moom fasaase nga ko waroon na dénoncer. Loolu lañ ko wax. Mu ne ma toog fa lu mat 5 weer ba 6 weer. Waaw, bu ñu calculer décembre, janvier, février, mars, avril, juróomee, waxuma juróom-benneelu weer bi de, mais juróomeelu weer bi avril la. Waa avril ñëwagul, kon 5 weer ya fan la ko def? Kon ça veut dire que violé waat bu mujj bi tax mu indi coow kon yegg seegul. Muy Adji Sarr comme yàpp, mais Adji Sarr mii kan la yàpp? Beneen bi mooy Adji Sarr li gën a leeral complot bi mooy moom ci boppam, moom aji mu ne ci biir enquête préliminaire bi, maanaam bañ koy laaj ca gendarmerie, ñu ne ko waa Adji Sarr, yow nee nga Ousmane Sonko ba mu fay ñëw SMS la sa patron envoyé buy wane ne mi ngi ñëw. Sa patron moo la envoyé SMS buy wane ne Ousmane Sonko di ñëw. Waa SMS boobu mën nga ñu koo woon? Mu ne non, SMS dama koo effacé. Loolu la wax ci enquête ba mu def ca gendarmerie. Mu ne SMS dama koo effacé. Waaw, ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ñu bind bi muy def déclaration keroog mu juum, mooy fii maître El Hadji Diouf ne ko pause, parce que xam na ne juum na. Mu ne ko pause. Xam nga tax mu ne ko pause? Xam nga tax mu ne ko pause? Parce que Adji Sarr la mu doon wax da doon leeral complot mu leer nañ. Parce que Adji Sarr dani man SMS bi ma ko sama patron joxe, dama ko transféré Sidi Ahmed Mbaye, ne ko Sidi dencal ma ko. Loolu lu tax wax ko gendarmerie? Léegi El Hadji Diouf ba mu ne dencal ma ko rek, mu ne ko Coupé, coupé, daan ne pause. Xam nga tax moo pause? Parce que foofa bu ñu ko bàyyi woon mu développé rek, yëf yi gën a leer. Mais leer na, parce que la ca solo wax na ko mooy dafa transféré SMS bi Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam moo ko doon jàppale ci complot pour ne ko dencal ma ko, alors que dañu woon SMS da ko effacé. Beneen bi, biñ ko ne waatee pause, parce que ñaari pause yooyu dafa am importance. Beneen pause bi mooy biñ ko journaliste bi ne waa yow aji, biñ la violé, lu tax nga jubal hôpital te demoo police porter plainte ba pare? Parce que loolu moom ma am effectivement, bu ñu la tooñee da ngay dem police ba pare. Police mooy demandé ñu defal la ay prélèvement. Mais mu jubal hôpital, mu daal di commencer développer rek. Maître El Hadji Diouf ne ko pause, parce que foofu tamit xam na ne bu développé dana wax ña ko yóbbu woon, dana wax oto ba ko jël si woon ci kër ga, 4x4 bu ñuul bi ci après couvre-feu. Mu leer nañ ne am na ñu nekk seen ginnaaw, te avocat yi, ñaari avocat yi, muy maître Dior Diagne ak maître Pape Samba Sow, ñi ngi tuumaalante ñoom ñaar, te ñoom ñaar ñëpp kenn constitué wu ci de, ñoom ñaar kenn défendre ci Adji Sarr. Loolu mooy complot bi, c'est-à-dire bu doon dañuy défendre Adji Sarr, ñoom ñaar ku ci bind plainte bi du am problème.
Man de xam naa.
Mais may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma ñëw. Ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ngi tuumalante, mais ñoom ñaar kenn constitué wu ci pour défendre Adji Sarr. Donc mu leer nañ ni ñoom ñaar ñooñu ñi ñaari nit ñu jege, parce que kenn ki dafa jege ministre de l'Intérieur, ki ci des jege Mamour Diallo. Donc mu leer nañ muy ñaari responsable Benno Bokk Yaakaar. Kon nag leer na nañ fi may daanee leen ci loolu mooy que ne moom Adji Sarr, maa ngi wax ak internet yi ñuy seetaan. Kenn musta gis jigéen bu ñu violé. Bu dee yéen ñii xam ngeen jigéen bu ñu violé, war ngeen mës koo gis. Gis nga, man xam naa benn jigéen moom dañ ko violé. Moom fu mu toogee, waxuma la wax ci de, mais soo ko xoolee bëtu mu fàttali ko violam sax mu jooy. Gis nga jigéen ju ñu violé, buy nettali violam day jooy, parce que bu yeggee ca fañ ko doon violé day jooy. Moo tax ñu ko def loo scénario bi. Non, bu ma wax ay xel bu dëgër, bu ma wax ay xel bu dëgër, loolu affaire ruube la. Bàyyi ruube bi léegi. Moo tax ñi nga xam ne seetaan nañ affaire bi, dañuy gis ni Maître El Hadj Diouf mi nga xam ne xamul dara, parce que moom dafa wane ak cuuneem.
Ah bon?
Non, cuune la Maître El Hadj Diouf. Xam nga avocat yi.
Yaa ngi koy attaqué.
Xam nga avocat yi, non, moom moo ma xam, moom moo ma xam. Man Dame Mbodj, man ku ma xam, man Dame Mbodj, xam ne xaw doo ma ci xam ci caaxaan, te lépp lu ma wax lu ma gëm la. Maître El Hadj Diouf dafa wane ci scénario bi mu bind de. Dégg naa Sanjoogu nee na ko mu ñëw bokk ci seen écurie, ñoom humoriste yi, maanaam sabotekat yi, parce que li mu doon def noonu reetaan la def sénégalais yi. Mu ñëw di ko dee naan ko waxal lii, bul wax li, nekk metteur en scène, mais metteur en scène bu cuune, parce que théâtre du caaxaan. Dañ doon théâtre mook Adji Sarr, mais danoo desee aay, parce que ki bind scénario bi aayul. Léegi nag moom Adji Sarr moom, xam naa ñu ne ko boo yegsee ba fi ngay nettalee fi mu lay violé na nga jooy. Te foofaat am na ay kàcc yu leer yu mu fa def. Dani ci enquête préliminaire, xam nga lu mu wax? Dani Ousmane Sonko dama koo maasé ba pare, moom mu violé ma ci kaw table ji ma ko doon maasé. Fi bii yoon mu ne dana ma tëddal ci room bi, tëddal ci room bi ma violé la. Xool waxu caaxaan yooyu, ñaari wax yi sax wuroo nañ déjà. Mais dama lay wax, xoola, ma wax la benn affaire. Gis nga Maître El Hadj Diouf dani woon Adji Sarr moom ñi ko jàppale xëy na ñu bind scénario bi, comme xam nañ sénégalais yi ni kun violé, boo yeggee ci fi ñu la violé, boo koy nett da ngay jooy. Ñu ne ko boo yegsee ci fi ngay waxee ci ni mu nga daa yegg ci yow, na nga jooy. Aji bi ñu yegsee foofu, puus puus, jooy yi ñëwul.
Yow dafa mel Dafa mel ni Kouthia Show.
Xoolal, may ma rek. Bi mu yegsee, xoolal.
Kouthia Show.
Non, xoolal, je t'assure, xoolal, dafa yegsi, Yàlla xam na ko. Xoolal, du li may wax ni wax naa ko avant Kouthia di ko. Xoolal, mu ñëw, bi mu yegsee ba fi mu war a jooyee, fi nga ko wax ne ko boo fa yeggee jooyal, ndeysaan mu jéem a jooy jooy, rang ko ñuy waddu, mu yërëm ko quoi. Ma yërëm aji nag. Aji, xoolal, aji taxaw na puus puus puus, jooy yi ñëwul. Xam nga tax du jooy yi du ñëw? Parce que kenn violé wu ko. Gis nga, bu ñu la violé, booy nettali da ngay jooy, parce que viol dafa metti. Mais Adji Sarr bi mu yeggee foofu ci la lépp leere te kii kenn violé wu ko, parce que musuma gis jigéen juy nettali violam di reetaan. Te ci biir kii bi seetaanaat ko njab bi tey bi muy nettali, am na benn moment bi ñu ko nee pause, bi mu xoolee Maître El Hadji Diouf ba pare daa ree. Xam nga mu ree parce que xam na ne mais man affaire bi yàq naa ko, dil bi yàqu na, dil bi kalaate na. Man la Adji Sarr ku mu yàpp, il faut que sénégalais yi ñu respectante.
D'accord.
Adji Sarr kenn violé wu ko, na bàyyi yëf caaxaanam.
Mais non, grande dame, grande dame, voilà. Léegi au-delà de scénario.
Yow njàpp, yow ci ñiy ruube nga bokk. Loolu la, c'est-à-dire xam nga sénégalais yi dañoo war a bàyyi layam layam bi te wax dëgg. Xam nga man damaa bëgg ñuy wax dëgg te bàyyi ruube bi. Xam nga nit boo gisee dëgg dañ ciy jaar ci digg bi.
Waa léegi bàyyi ma posé, bàyyi ma posé sama question.
Aywa,
Man xam naa finalement man moom mënoon naa bañ a toog sax ci plateau bi. Bàyyi rek si.
Waaw, amul benn problème, moom kay am benn problème.
D'accord, mais grande dame, d'accord, je me concentre. Léegi grande dame, certes yow nee nga ne viol amul. Ba nga dégloo Adji Sarr sa xel dafa gën a dal, mais aussi Bu ñu jëlee scénario yooyu yëpp, jël ko teg ko ne ak kàddu yi ci jib ak yooyu noonu, est-ce que ba nga ko seetaane aussi ragaloo pour suñu ay mœurs wala sax pour xale yi loon seetaan? Parce que fii Sénégal, liberté accès ak à l'information wala sax li nga xam ne mooy régulariser les nouvelles technologies de l'information et de la communication, rawatina internet bi, amul ay garde-fou yuñ fi teg. Te dégg na ne Adji Sarr yëkkati ay kàddu yoo xam ne tàmm noonu di koy dégg suñu ay valeur, ay mœurs, ay kàddu. Donc au-delà de cette histoire de viol bi nga xam ne moo opposé Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr, yan njeexital la mën a def pour suñu ëllëg?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, boobu su ma amee lu ma metti ci dossier bi, su ma amee lu ma ci metti, loolu la li ngay wax nii. Su ma amee lu ma metti ci dossier bii, mooy wax dëgg Yàlla man am naa ci gàcce. Ndaxte ñu jël doomu jàmbur. Parce que li ma gëm mooy Maître El Hadji Diouf, loolu mu doon def loo Adji Sarr, bu doon doomam la du ko def. Loolu laa gëm man. Bu doon yeneen ministres yi nga xam si ñoom lañ ciy lim, wala ñu jege Benno Bokk Yaakaar, bu doon seen doom la, wala muy seen rakk, duñ ko ko def loo. Parce que toog pour la première fois, nañ ma wax rek ban bis lañ mos a gis ci Sénégal depuis Sénégal nekk Sénégal. Na ma nit ñi jox benn exemple. Jigéen juy toog ci kanamu télé yi di wax nin la violé, di ko nettali, di def sa conférence de presse, di wax ba naan daa dugal ay baaraamam ci sama biir awraak, fii la ma wax tëddal ak naa ma yegg na ci man ak di ko nettali mel ni kuy expliquer film porno. Man nañ ma wax rek fan lañ ko mës a gisee Sénégal. Kon li nga xam ne moo ci am gàcce la pour Sénégal gépp ak ñi nekk ci ginnaaw Adji Sarr, parce que Adji Sarr dafa am ñu nekk ci ginnaawam. Ñoom ñoo ko doon def loolu lii muy complot bu leer pour xam ne bañ criminaliser le viol ba pare, ñu nag léegi nañ dem jàpp waa ji pour tuumaal ko loolu, bu ko defee ñu éliminer ko 2024. Parce que dañ koo tiit, dañoo tiit Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg. Léegi nag yàq nañ sunu askan, parce que lii ëllëg mën nañ fee tuumaal nit viol te nit ñi kenn du ko gëm. Parce que lii dafa am lu fi jaar lu yàq lu bari. Loolu am na jigéen ñu bari ñu koy wax. Réseau Siggil Jigéen aussi, boo leen dégloo loolu la ñuy wax. Soo gisee bi yoon dugguñ ci pour la première fois, parce que bu njëkk waa réseau Siggil Jigéen kuñ fi mos a violé dañuy dem jëlal la ay avocat. Bi yoon guléet ñu gis ni ki ñu wax ne moom moo violé moo ëpp lay avocat. Moo ëpp lay avocat xale bu jigéen bi nga xam ne moo tuumaalaate, parce que kenn nangu cee feeñ. Benn avocat la am boo xam ni ab avocat bu tekkiwul dara dara ba dara booloo la, moom rek la am, amul beneen. Yaa may dégg? Avocat beneen bi mu ciy dégg nanguwul a feeñ, benn sénégalais xàmmeewu ko. Xamul tax? Parce que xam na ni dossier bii du viol. Maintenant nag benn avocat kese di défendre ndaw si rek war naa tey xel yi. Léegi nag maintenant li mu andi mooy ñun dañoo war a ormal jigéen, parce que jigéen moom la Yàlla fonk.
Voilà.
Jigéen Yàlla daf ko teg foo xam tegu fa kenn. Encore une fois man dama koy wax jigéen ñi nga xam ne dañ naan ñoom dañoo bëgg ñu yemale leen ak góor ñi ci ay droit. Dama leen wax ni yéen bu leen yemale góor ñi ci ay droit, yéen la Yàlla faral. Xam nga Yàlla faral jigéen. Yàlla dani yow sa soxna ak lu mën a am ci alal lépp yow, lépp ay wareefam lépp yow la war. Dani jigéen gi, xam nga lu ko Yàlla subhaanahu wa taala defloo? Na toog ci kër gi yar xale yi. Xale ku góor ki ko takk, mu ne ko demal wuti andi, kee moom mooy seef, mooy toog lépp ñu andil ko ko. Mais loolu la Yàlla bëgg pour xoolal won ne mu tatagale jigéen. Maintenant nag ay changement am na ci société yi, bañ commencé di wax ay góor ak jigéen ñoo yem, leen yem lay responsabilité, bañ naan sax léegi rek dépense bi nañ ko yemle. Yooyu yëpp ñuy wax waxu caaxaan la. Xam nga li am mooy Yàlla subhaanahu wa taala dafa fonk jigéen. Kon képp ku suufeel jigéen yaa ngi def loo xam ne neexul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon lii nag ci am dafa suufeel jigéen, parce que jigéen nañ jël xotti war mam jël teg ko di ko wane ci télé bi muy nettali yu salte yoo xam ni comme ni nga ko waxee mën na yàq suñuy tut tànk. Te bu ëllëgee moom mii ndax soxna Adji Sarr dafa war a nekk yaay, dafa war a nekk maam. Kon nag jàpp naa ni te loolu sax dinaa ko ci waxaale, parce que bi ñu waxee ni moom am na doom, am na ñu ko weddi, mais aujourd'hui ci mbokkam yu bari.
Loolu jugement de valeur.
Du jugement de valeur, non, parce que non, du jugement de valeur. Attends, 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 non, c'est important. Xam nga tax du jugement de valeur? Non, c'est important. Non, c'est important. Xam nga tax mu am important? Moom moo ni ci biir nettilem bi muy def conférence de presse am daan ne Sonko xool ma daa dugal ñaari baaraam ci sama awra, daan ne ma yow mii ni nga feese. Non mais non, c'est important, parce que booba lan bëgg a wax mooy daa vierge ci ko am nga doom bu yàgg. Il faut qu'on respecte les Sénégalais. Adji Sarr ku mu yàpp, Adji Sarr ak avocat bu cuune boobu kan lan yàpp? Parce que moom bu nee booba daa wax ne man damaa fees dell, moom moo la gën a xam ne ba mu yàqoo yàgg na, mu naan damaa fees dell, mais feesul dell.
Non.
Mais loolu mooy dëgg. Non, je suis désolé.
Mais Non, je suis pas d'accord.
moo ko wax. Moo ko wax, moo ne damaa fees dell te feesul dell.
Je suis pas d'accord.
Mais non, bu la neexee nga bañ a d'accord, mais xam nga nag man damay wax ni ma ko xalaatee.
Parce que nag yow ci ñiy ruube nga bokk moo
Non, léegi ñu tëj parce que régie ñu may sonal ne pour ñu tëj. Mais dama bëgg aussi ñu wax régie may ma 5 minutes rek ak Dame pour ñu kii. Sonko relaxé neen ko, gis neen aussi muy def ay génn di safonte ak ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale. Gis neen sax mu ñëw si yow, dem si Y'en a marre, def na lu Mais dañoo gis ne aussi dafa am benn mbir boo xam ne nit yi comprendre ko par rapport ak tukki nemmeeku yi nga xam ne sa Ousmane Sonko def na ko.
Dem ñëpp, waaw.
Toog yi bu ñu gisee Ousmane Sonko nga xam ne mën nañu wax ne moo doon incarné li nga xam ne mooy anti système, ñu gis ne aussi am na ay kàddu yu doy waar yu mu yëkkati woon teg ko ci ndogu kii nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass, vice versa aussi. Tey ñu gis sa Ousmane Sonko, il se retrouve ak kii nga xam ne moo mel ni comme Ahmed ak Ahmed Khalifa, ñuy dem di raggante ay ginnaaw. Donc Ousmane Sonko jaayoon nit ñi projet de politicien boo xam ne lépp rek loo xam ne taar la woon par rapport ak doxalinu politique ci Sénégal, dañ ko war a sànni. Ousmane Sonko tey politique dem ba boole ko ku mel ni Ahmed Khalifa, est-ce que loolu aussi ça ne pose pas problème, Dame Mbodj?
Jërëjëf, sa question bi développé nga ba doyal, gudd na lool, waaye boo ma la expliquer rek, boo ma mayee.
2 minutes.
Non, du nekk.